Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu nangul, defal ñu njéggal, defal ñu jàmme àdduna, defal ñu suturas àlaxira. Soppee Almisbaax yépp ñoo ngi leen di nuyu, ñi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, mboolem ñi nga xam ne waxtu wii def nañ ko seen waxtu wu jóg, ni ma ko waxe woon démb, wét lentewu ak ñun ci suñu waxtaan wi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nga xam ne ñoo koy dégluwaat ci bu ko Sud FM seen rajo dugalee ci seen YouTube bi ak ci site internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp yi, groupe WhatsApp bu Almisbaax ak yeneen groupe yépp, waxtaan wi di dox ba àgg fa, yal na Yàlla barkeelal leen, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax ci bisu àjjuma. Àjjuma mooy sangub ay bis yi. Ni nga xamante ne nit ñi daa am ku ci gën, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga xamante ne dëkk yi wala jumaa yi daa am sangub barab yépp ci kaw suuf gën ci, muy Kaaba ga. Ni nga xam ne weer yi noonu la ci weeru koor gëne, ni nga xam ne guddi yi noonu la ci guddik laylatul xadar gëne, noonu itam ci bis yi noonu la ci bisu àjjuma gëne. Kon mooy sangub bis yi. Loolu nag jagle la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci lañ bindoon Aadama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bisu àjjuma ci la àdduna di tukki. Kon bisu àjjuma bis la boo xam ne li mu ëmb bari na lool, waaye am na ay waxtu yu ci nekk yoo xam ne nee na jaam bi du ci ñaan dara lu dul ne borom bi subhaanahu wa taala dana ko defal. Moo tax waxtu yooyu bu ko boroom xam-xam yi di wër fenn fu nekk ñu samp ko fa ne la xool ko fa. Li muy tegtale mooy nga góorgóorlu ci bis bi ba màng ko sa kemtalaayal kàttan. Moo tax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bisu àjjuma la ñuy sol yére olof, noonu lañ koy tudde ñoom. Tey la àjjuma, kon da ngay sol yére olof, nga xam ne boo demee ci liggéeyukaay yi ni jaww ji di mel ak col gi dalay won ne tey la àjjuma, ndax màggal gu ñu màggale noonu bis bi. Baax na de, waaye col gu jot moom ci bis yëpp la baax, waaye nag baax na itam bis bi moom ñëpp war nañoo yëg ne bis la boo xam ne lislaam fonk na ko lool, am na fu mu ko teg lool. Góor ñi solu, jigéen ñi solu, mu nekk bis boo xam ne bisu feet la, bis boo xam ne dañ koy dundale ak jaamu Yàlla, bari ci looy jàng alxuraan, bari ci looy def ay salaatu ala nabi, bari ci looy def ay sikar. Waaye bu waxtu julli wi nga xamante ne mooy waxtu wi am ci bëccëg bi di jullik juma, nga góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne dañ koy defi ak loo xat-xat. Boo ko defee ba noppi itam nga bokk ci ñi nga xam ne dañ koy jariñoo. Jariñoo ko mooy déglu xutba yi bu baax. Kon kii xutba itam war naa xutbaal nit ñi luñ dégg, tam dëppook fi jamono toll, tam joxe njàngalem lislaam mu leer.
Bu ko defee jeexital yooyu nit ki di ci am ak góorgóorlu googu mu ciy góorgóorlu, yooyu daa bokk ci njariñ yi nga xam ne moom la àjjuma am. Bu dee ku mën a jàng suuratu Kahfi, waxoon naa ko mu góorgóorlu ba jàng ko ci bis bi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dana ko leeralal diggante ajjumaam ba ajjuma ja di dellu si. Waaye ku góorgóorlu ba taxawee ajjuma ni nga ko waree taxawee, ñu baal sa bàkkaar yi doxoon diggante ajjuma jooja ak ja ko jiitu. Yàlla nañu Yàlla defal njéggalu bàkkaar. Geneen jagle gi ci am nag mooy ajjuma ji nga xam ne moo njëkk ci weer wi nga xam ne mooy weeru muharram, ci ñenn ñi ni ñuy jàppe bis yi, wala muy ñaareel ci ni ñuy jàppe bis yi, ndax daa mel ni réew mi moom coowul weer ak tey laak du tey, loolu moom muccaguñ ci ba nëgëni. Waaye àdduna bi fenn mucc ci, ndax soowuwaay yi daa bokkut, ñu rawante ci ay yëf ba pare lenn bala cee nit a mucc faaw ñu am kilifa. Maanaam su fekkonte ne ñun ñëpp dañoo tënk suñ baat ci genn kilifteef, kilifa googu bu jëlee benn atte ci dégginu boroom xam-xam yi teg ko, penc mépp dañ cay ànd, bu ko defee dañuy noppalu. Waaye bu dee li ñuy tuddee démocratie ci politique mooy amaat démocratie ci diine ji, genn kër sax mën nañ koo am, kenn ku nekk jël sa position, ndax dégginu diine moo mel noonu. Ba pare bari loo xam ne boo ko tegee day mel ne ak wuute, day mel ne ak wuute. Fi mu ne yiñ dëppoo ci diine ji te mooy yi nga xam ne mooy yennat ci farata yi, boo ci génnee leneen lu ci des rek, boo ko waxee ba noppi nit ne la waaw waaye, nit mën na la ne waaw waaye nag, waaw waaye nag, loolu moo ñëwati. Waaye bu ñu dellusee ci weer wi ñu nekk di weeru muharram, olof yi di wax tam xarit, boo koy delluwaat ci nattinu lislaam dugal ko ca di ko natt, la nga cay génnee mën naa néew ci loo xam ne dañ naan la bu bisu tam xarit ñëwee na nga ko def. Yu baree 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 bare yuñ lay wax ne la na nga ko def ci bisu tam xarit, loolu aada la. Aada nag mën naa rafet, aada mën naa ñaaw. Yow mi koy def ak pénc mi nga nekk yaay natt ba xam aada ji ngay def aada ju rafet la, lislaam ne la defal, nga natt mu ne la aada ju ñaaw la, mu ne la bàyyil. Loolu moo ci doon am. Dafa am loo xam ne suñu culture dafa laxasoo woon ak li nga xam ne mooy tam xarit lool. Ay baax baax lañ koy tudde, ndax aada mooy rek aada loo xamante ne day dellu si. Baax mooy loo xam ne danga koo baaxoo def, kon danga koo aada woo def, muy dem ak a dellu si rek ba mujj yàgg nga ne tàmm naa ko. Tam xarit bu fekkente ne mooy juróom-ñeenteelu fan ci tam xarit ci weer wi, nga xam ne dañ ciy togg ay reer di ko tudde reeri tam xarit, di ko tudde reeri tam xarit. Bu ma duggee ci déggeenu lislaam ak taarix ak yi ci amoon démb, déggin yu bari mën nga ko cee am, déggin yu bari mën nga ko cee am. Ndax am na ñoo xamante ne ci seeni kuréel dañuy wax ne surtout yonente alayhi salaam lañ ci rey, ña ko rayoon ñoo doon feetu di togg ay cereekal, di togg ay noos di lekk, loolu mooy bernde yi. Am ñu ne déedéet, dafa am sax ñoo xam ne ñooy bañ ñu fàttaliku loolu ci naqar, moo tax ñu bëgg ñu fàttaliku ko ci bànneex, moo tax ñu waral feet gi. Lu ci mën di am, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci nettali boroom xam-xam yi di nettali akum njàngaleem, mooy ba mu ñëwee Madina daal fekk ñuy woor bisu fukkeel ci tam xarit. Ci réew mi am nañu ko jàppe gaaw, am ñu jàpp dimanche. Ñu ëpp ci réew mi commission nationale beeg ñi nga xam ne moo ci aju dimanche lañ jàpp. Waaye weer waa ngi noonu, xam naa affaire yi moom compliqué na lool. Jaamu yàlla gu tegu ci yoon sax doo ko xaw a man, ndax doo xam fooy jàpp, boo nee guy ga ñi ne daqaar gi. Fukkeelu fan ci weeru tam xarit kon ak bis buñ ko mën a jàpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu fekkee waa Madina di ko woor, dafa ànd ak ñoom woor ko. Gannaaw ba mu leen laajee ne leen lu tax ngeen koy woor, ñu ne ko yàlla da cee labaloon Firawna. Kon tam xarit buñ doon wax sunna di wax benn boo xamante ne moo ci nekk bu wér, mooy woor bisub fukkeel ci tam xarit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bu dundee ba déwén ci atam mu mujj, gannaaw ba mu wooree ay at nag fukkeelu tam xarit, ba mujj yahuud yi ne moom de amul lu bees, ndax ñun lay toppandoo, ndax lii ñun la fekkoon ñu di ko def. Mu ne leen bu ma dundee ba déwén danaa woor bisu juróom-ñeenteel boole koog moom. Wax nañ ne fekkewut déwén. Loolu kon bu doon am na sunna suñ ciy def wala ak jaamu yàlla mooy koor googu. Su ma dellu see nag ci aada, liñ ci jot a xam ak liñ ci jot a fekkee mooy mag ñi dañ ci daan ràbbu ay yëf yoo xam ne at mu yees la, ñu ràbbe ko ak feet goo xam ne dinañ ci juboo.
Mooy jamono neexut woon, waaye bisu tam xarit moom lu jamono naqari naqari reer bi daan na doy. Ñu togg cere ju bari, ndax tabaski gi buñ daan rey am tabaski, léeg-léeg butiit yéeg mbàq yi dañ koy jël weer ko fenn ba mu wow, yeel yi ñu wésam ko denc ko, yooyu lañ daan jël booleeg lañ am ca tam xarit ga gannaaw bañ amee dara ci ndawal luñ leen sédde, ñu boole ko togg mu di reer. Kon ku ne xam na ne jamono gën na fee neex léegi, waaye boobaa neexoon na ndax noonu lañ ko doon defee. Suñ ko defee noonu reer bi da daan doy lool, waaye noonu muy doyee ci bis boobu dana néewaat ci at mi fukki weer yeeg ñaar yi fuñ fi reeraate reer bu mel noonu, reer bu neexee noonu ak reer bu doyee noonu. Moo tax sax dañ daan wax ne la boo ci suurut moom déwén rek ngay suuraat. Ngay mel ne ay kàllalaa ki làkk yoo xamante ne delluwut ci diine ci pas-pas, waaye day dellu ci aada aku yarin ak mooñin wu rafet. Boo masaana ñëw ci kër da ngay gis ne bu ñu dem ca tool ya di bay ak yi nga xam ne moo ci aju, dañuy fonk lool ki nga xamante ne mooy ab aawo. Ab aawo ci kaw gi wàccuwaay bu rëy la daan am ci cosaan ak suñu delluwaayu réew, ndax benn mu jiitu fi am ay doom yu mag, wala mu am ñuñ ko jox mu yor leen, nga xam ne kër gi sax da nga daan ñëw fekk ne moom dañ am tool buñ koy bayal moom soxna su mag si. Boo demee ci dëkk yi bu njëkk, borom kër gi ginnaaw bi mu bayee ba nawet bi wàcc, moom wàcc na, pepp mi la ñuy jël wol ko di ci cere ka laax ak a ñelang ak yeñ cay def di ko dunde. Gerte gi ñu jël ko segal ko, jël diw gi di ko togge, jël ràkkal ji nga xam ne moom lañ segal benn yoon di ci togg mbaxal, biñ segal ñaari yoon ñi ciy nëxal cere ak di ci xontu jur gi. Waaye bu loolu jàllee nag, soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi léeg-léeg liy safal cin li ak lañ cay yokk ñoo koy def. Moo tax boo demee ci luuma yi léeg-léeg nga gis ab sareet ñëw, seen soxna wàcc yor suqub ginaaram ñëw jaay, jënde ko ndugg mu sew yóbbu, wala mu indi ab gàttam jaay jënde ndugg mu sew yóbbu, wala mu indi bisaabam jaay jënde ndugg mu sew yóbbu. Loolu ci li amoon démb la, kuy xool danga koy gis. Waaye bi tam xarit ñëwee ñu ne topp yi dañuy laaj aawo yi seen reer itam xarit, maanaam ñaareel yi dem ci aawo yi laaj leen seeni reer. Nga xam ne ci dëkk bi ñaareel yëpp ay àndandoo, bu ñëwee ci kër yow mi ngi fekk ci sa kër yaay dem ci sa aawo laaj ko sa reeru tam xarit. Xanaa kon nar nañ leen a jubóole su fekkee am na lu doxoon seen diggante. Yaay ñëw ci moom ñu teg seeni bagaan laaj ko seen reeru tam xarit, bu amee pepp tibb jox leen, bu amee ceeb tibb jox leen, donte ceeb bariwut, bu amee sëb tibb jox leen, bu amee dara ci xaalis jël teg ca. Ñu def seen yëfi jigéen daal di àndandoo dem ci kër keneen. Nga xam ne kon jigéen ñi ñu ngi ci doon ràbbale seen yëf yoo xam ne ak jubóole lay doon ci seen biir. Waaye xam nga ne lii doone aaya ji moo ko wax wala xadis bi moo ko wax, waaye buñ ko yemalee foofu te bañ koo jàppee jaamu yàlla, waaye muy jurug rafetal, kenn du ko mën a dàq ndax aada ju rafet la. Buñ noppee ci loolu ñu daal di dajale seen ya ñu dajale ñoom jigéen ñi def seen yëfi jigéen. Loolu nekk loo xam ne luy rafet ci diggante yi la ñu bokk togg reer, loolu moo ci amoon. Donga yi jàngale ci alxuraan, waaraate ci, ndax waaraate wi mooy danañ taajaboon. Taajaboon ab baat la bu ne ca suuratu naj mi ca cat la. Afa min haadha al xadiisi antum taajaboon. Nga xam ne ki ñëw di taajaboon si, bu doon ba ñu nekk ci cilla dañuy ñëw ñu ànd ñun ñëpp, ma ñëw ci sama yaay daara bàjjan Njaaye Silla, yal na ko yàlla yokku wér. Bu ñëwee ci kër gi mu dëkk, man maay wax, moom nag mu kontaan ndax dongaam bi ñëw na, doomi daaraam ji ñëw na, ñëpp di ko déglu mu wax. Taajaboon ñi naan allay, mu tàmbulee di wax sama taajab gii bala ma koo bàyyi, daal di tàmbali nag wa naj mi jeex, ñu naan allay, mu naan isaa hawa jeex, maa dal la jeex, saaxibukum jeex, wa maa xawaa jeex, wa maa yantixu jeex, anil hawa jeex, ba sonn rek wala saar wi jeex. Allahu akbar. Bu noppee daal di jàkkaarloo ak ki muy waxal ne ko ndey soxna sii, ndax julli nga? Dégg nga, ndax julli nga? Kon mi ngi waaraate. Mu ne waaw waaw. Mu ne ndax woor nga? Mu ne waaw waaw. Mu ne kon jagat leen ko jagat. Fuñ ko jagat jëme? Ñu ne ca àjjana ja.
Waaw, xam nga ne kon mi ngi lay jàngal ne ndeke kuy julli di góorgóorlu di woor di góorgóorlu di joxe alalam, kooku buñ ko jag-jagee fañ koy dugal mooy aljanna, yàlla nañ ca bokk. Mu geesu ne keneen ka ca des, ndey soxna si ndax woor nga? Mu ne déedéet. Ndax julli nga? Mu ne déedéet. Mu ne jagat leen ko jagat. Ñu ne fuñ ko jagat jëme? Ñu ne ca sawara wa. Allahu akbar. Loolu ci yi nga xam ne moom lañ amoon la muy taajaboon, bokkut ak nag yi ñuy gis ci penc mi nga xam ne taajabooni naar ak ñi naan taajabooni pëlëg, taajabooni lawbeek, góor ñi sol yérey jigéen, jigéen ñi sol yérey góor, ñu yor seeni ndënd ci dëkk bi di tëgg naan këndëng këndëng këndëng. Yooyu moom ci saboote yi am la bokk ak yi nga xamante ne daa suul culture bi. Waaye comme ñun amatuñ culture, culture u njaxas lañ yor, yiñ amoon yëpp day jekki réer te duñ ko yëg. Loolu mooy benn ci yi nga xam ne moo ci am. Yiñ ci mën a jéem a layal ci aada yooyu laa lay jéem a layalal, yiñ ci xamut nan lañ koy layale ñu bàyyi ko te jàll, waaye loolu ci la bokk. Daan nañ wax ne bëgg nañ nga raay ci boppub jirim. Raay boppub jirim du caagi ne nga ñëw ci jirim bi raay boppam bi, nga ñëw ci jirim bi raay boppam bi fàttali ko waajuram ya faatu woon, déedéet. Man moom ku ma ko def damay bañ. Waaye raay boppu jirim mooy bis bi nekkuk feet ak bis bu mu mën di doon nga fàttaliku ne dangaa war a am yërmande ci jirim yi, dangaa war a am yërmande ci ñoom. Jirim mooy ku baayam nelaw te amagut doole, kon nga dimbali ko. Daan nañ ci fonk itam dox ak mbokk ak siyaare ji boroom xam-xam. Loolu dañ la ko sant waaye yëmut ci bis boobu, lu war a continuer la, nga siyaare ji boroom xam-xam, wala nga woo boroom xam-xam bi téléphone, wala nga bokk ak moom li nga xam ne moom nga am. Yooyu yëpp yoo xam ne la fonkoon nañ ko ci bis bi nga xamante ne mooy bisu tam xarit. Yi may wax nii yow mi may déglu, boo ko tuddee biddaa mën na koo doon, bu fekkonte ne ci jaamu yàlla lañ ko dugal de, boo nee biddaa la moom te biddaa yëpp a ñaaw ñu ne la ëskay. Waaye su fekkee dañuy waxtaane li aada ji amoon, man ak yow nañu ànd rek natti ko ci diine. Lum ci bañ rek ñu xam ne jooju aada rafetut nañ ko bàyyi. Loo ci xam ne dëppoo na ak jëfi diine ñu xam ne aada ju rafet la ñu ànd di ko def, jàmm ne ñooyu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Yàlla nañu yàlla barkeelal suñu dund, may ñu ñu mën a jël li nga xam ne moom la lislaam am ak ni ko suñum réew dégge woon ak doxalin wi ñu ko doon doxale ba man koo jariñoo ci anam gi nga xam ne moom la gën a rafete. Buñ dellu si waatee nag ci liñ ci war a jànge, waxoon naa la ne da ngay gis ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam moom lañ wax ne moom la yàlla dimbali woon, moom la yàlla dimbali woon dimbal loo xamante ne Firawna mi nga xam ne moo gën a bandi ci àdduna di ab dictateur bu bon, nañ ma baal, ci bis boobu ci la nguuram jeexoon. Te moom bàkku woon na ba baat yi nga xam ne xajut ci gimiñ yépp, càgganam taxoon na mu mën koo génne ci giminam. Ana rabbukumul aala maa allimtum min ilahin xayri, yooyu yëpp wax na ko. Xawma fi jeneen yàlla judut man, ku ko fi xam na ma wax, man maay seen buur. Yëmu ci mu ne maay yàlla ji gën a rëy. Waaye système am boobu, système mu féttéerloom googu ak dictateur am googu, ci bis boobu nga xam ne mooy bisu fukkeel ci tam xarit ci la ko yàlla daaneele. Boo delloo ci ginnaaw ci ñuy nettali dañuy wax ne weeru muharram day weer woo xam ne weeru yonent yi la. Bari na yonent yu ñu lay wax ne la ci lañ am lañ amoon. Nee nañ yonent yàlla Yuusuf ci la génnoon ca kaso ba, dajeegu maag am mbindam, waaye ci yàgg dégg ñu di ko wax la bokk. Nee nañ yonent yàlla Noox ci la gaalam ga teeroon. Yonent yàlla Yunus ma jën wa wannoon ci la ko jën wa génnee, ak yu baree baree bari yoo xam ne wax nañ ne ci weeru tam xarit wi la amoon, am ñu wax ne ci bis bi nga xam ne mooy bisu tam xarit ci la amoon. Kon bul ma wax ne ma bu ñëwee lu may wax, wala bu ñëwee gan ñaan laay ñaan, wala bu ñëwee wan werd laa war a def, wala bu ñëwee nan laa war a def. Bu ñëwee daal boo ko mënee fukkeelu fan bi na nga ko woor, boo ko mënee na nga woor juróom-ñeenteelu fan bi boole kook moom. Boo ko mënut wala nga am ngant, nga yëg ci sa xol ne atum jullit yi tàmbali na. Bu yàlla dogaloon jullit yi yilif àdduna bi te di ko tëral doxalin yu nekk ci seen loxo, 31 décembre ni muy xumbe ak yi ci aju, bisu benn fan ci weeru tam xarit wala fukkeelu fan ci weeru tam xarit moo koy gën a xumb, ndax dañ koy dund ni nga xam ne noonu lañ ko war a dunde. Loolu mooy li nga xamante ne manees na ko cee jànge, waaye mooy li nga xamante ne manees na cee delluwaat bu baax a baax, bàyyi ci xel. Jamono nag ju ñëw ju ne nit ki day fexe, ndax Serigne Cheikh nee na nuru sa jamono moo gën nuru sa jamonoy baay ci waxinam, ndax am na moom nu mu daan def ca jamonoom loolaa baax. Boo jàppee ne loolaa baax it ba bëgg a jël sa jamono méngale kook jooju te jamono yi bokkut, defe naa defin wi mën naa wuute, waaye jubluwaay bi doon benn te jubluwaay bi du doon dara booba lu dul def loo xamante ne nii moo rafet ci penc mi.
Kon weeru muharram a ngi noonu, dooroon nañ ci aw waxtaan woo xam ne waxoon naa la ne Muusa ba muy labal Firawna lañ cey jànge mooy def gum def yàlla kilifa bàyyee ko boppam. Parce que Muusa mënta xar géej, waaye yàlla ci boppam kàttanam, sañ-sañam ak man-manam woneeti na ne ku wéeru ci moom mu dimbali la. Firawna rëpputal fosam yaag mbooloom ma, ñetamal ko ba dara doxut digganteem ak moom. Muusa ne sama borom mi ngi ànd ak ñun te danañu dimbali. Kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Borom bi subhaanahu wa taala fekk ko fa dimbali ko. Te mooy ndimbal lu yéeme, mooy xar géej gi Muusa jaar ca ak ñam àndaloon jàll, Firawna dugg ca géej ga lab. Ma ne la woon seetal yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu àndee ak Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu, ñu ne ca xuntima seen diggante ak ñi leen doon topp. Abubakar nee na bu waa ji sëggoon xool fi tànkam yi tege rek day yem ci ñun. Muy lox fi mu toog ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam danañ ñu gis ay fuñ jëm, tiit lool di kat-kati. Waaye la ko yonent bi wax mooy laa taxaf inna laa maana. Waaw, yàllaa ngi ànd ak ñun. Waa léegi lu tax kon nit ki gëm ne yàllaa ngi ànd ak moom ba noppi muy tiit? Nit di la mere nga yaakaar ne torox nga, wala nit di la tëkku nga tiit, wala bëgg a jot ci dara tax ngay mbaxar yàpp nit ba tax ngay def lu xaraam ndax jot ci loolu, te nga yëg ne yàllaa ngi ànd ak yow. Gis nga boo xasee ba am yàlla ci sa xol bi, waratoo ragal dara. Li nga war a ragal kay mooy tooñ ak def lu jaaduwut. As gor moom loolu lay bañ, ndax ragalut nit lor ko, waaye ñu wax ko kàddu yu ñaaw te muy dëgg lay bañ. Moo tax wa ay suma taxaf ilaahakal ahad yaqafka min xawfikahu kulla ahad. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan, saa yu nit ki ragalee yàlla wéetal ko moom dong muy buuram, lépp koy ragal. Waaw, boo ragalee yàlla lépp lay ragal. Mas naa wax am néew ku faatu, nit ñi di ko daw. Xam nga am néew dañ koo ragal fi mu ne, ñépp ay ragal. Bu fanaanoon ci néeg bi kenn ñi mawta bokk ak moom lal bi tëdd ñu bari. Te pourtant bi muy dund yaa ngi bokkoon ak moom tëdd, te booba la ëppoonu ay ci bi mu faatoo mën a tudd dara di. Waaye nee na néew bi li tax nit ñi ragal ko mooy sës gim sës ci yàlla rek. Ab néew moom amatul daray àdduna, léppam yàlla la, daa yàllaa. Moo tax ku yàllaawul ragal ko, ku yàllaa it ragal ko, ndax daa sës ci yàlla. Gis nga boo sësalee sa bopp ci yàlla noonu, bàyyee ko sa bopp ne ko rinkum, lépp lay ragal, lépp lay ragal, dara du la sóobu, dara du la sóobu. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Moo tax Ibrahima alayhi salaam bañ koy sànni ca sawara wa, mu bàyyee boppam yàlla, yàlla ne ko tey laa lay dimbali, sawara wa sedd guyu. Yonent yàlla Yuusuf bañ ko tëjee ca kaso ba, mu bàyyee boppam yàlla, yàlla ne ko tey laa lay dimbali, mu génne fa doon buur. Yonent yàlla Muusa ba ko Firawna sëkkatalee ba mu sës ca géej ga, mu bàyyee boppam yàlla, saa borom xar géej ga mu jaar ca jàll. Yonent yàlla Yunus aw jën a ko wann, mu boole lëndëmu biir jën weeg lëndëmu biir géej gi, waaye ba mu bàyyee boppam yàlla ca laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, saa borom subhanahu wa taala fekk ko fa wallu ko. Yonent yépp, yonent yàlla Isa bañ ko jàppee fas ko yéenee rey, suñ borom yéegal ko bar rafaahu llahu ilayhi, parce que daa bàyyee boppam ak yàlla. Gis nga ba tey jii mu yow, bul jàpp ne loolu loo naan ëskay la rek mu jeex, waaye lu mu metti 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 boo bàyyee sa bopp yàlla mu génnee la ci. Ku wéeru ci moom mu dimbali la. Wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. Ku def yàlla sa kilifa mu mat la ko sëkk, te ku ko ragal def ko muy sa kilifa mu wutal la solution ci jafe-jafe yi nga nekk. Kon nañ ko ko def, nañ ko ko def, nañ ànd ñun ñëpp delluwaat raam sukk bàyyee ko suñ bopp. Waaw, pexe yeeg lijjanti yeeg dóor yeeg jubadi geeg yëpp ñu ànd ko teg ko ci suuf. Ndax xeex corona boo xam ne buñ dajalee ay milliards mu dem ci ay compte, benn groupe lekk ko bàyyi ñi ci des, corona du fi mas a jóg. Waaye nag xeex corona wala dàq corona wala mbas mbas mi, sëñ Daawuda Mbàkke nee na ma nañ mbas mbas mi, ma ne ko mbas mbas mi moom dana bari mbas di. Yooyu yëpp la ca gën a gaaw mooy bàyyee suñ borom subhanahu wa taala suñ bopp te dëppoo ci li nit man. Li nit man mooy fexe ba buñ ñee dajaloo moo koy joxe, mu moytu dajaloo yi. Li nit man mooy buñ waxee ne na nit ki fonk ak set, mu fonk ak cet. Waaye li nit mënul nag mooy bàyyee boroomam boppam subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne àdduna lu mu yëkkati mu jóg, waaye nag lu fi tegu te yëkkatiwu ko, bu ñëpp daje woon di ko yëkkati it duñ ko mën a yëkkati. Yàlla nañu yëkkatil bépp jafe-jafe boo xam ne moom la ñuy dund, may ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ fekki déwén, nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp te nangul leen, defal ñu njéggalu bàkkaar, defal ñu sutura, may ñu nawetub jàmm, boole ñu ñi nga xam ne dañ fekke cottiteel nawet bi ba mën a bokk ci ñi nga xam ne danañ xéewloo xéewal yi. Yàlla nañ ko yàlla boole defal.
Ñoo ngi leen di ndokkeel baax a baax, di leen ñaanal, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi yor jàmm, yal nañu ko boole defal, yal nañu boole defal sutura ak naataange. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi kama la nihaaya li kamalika wa adada kamalihi. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.